Nabiyu wa rasulu wal xalil wa labibu wal imaamu wa dalil bara ol badiu min xayri jamal.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Serigne Touba Xaadim Rasul. Baaxoo mu fi woon sax jël kàddu, dama bëggoon rek yow site bi nga xam ne sa site la, ñu jël say kàddu ndax nit ñi mën cee barkeelu, ndax say kàddu lu am njariñ la. Nga doon jëmm joo xam ne waxuma la bés bi sa kër, waaye yow buñ ne la woon murit yi ñëw Touba yëpp teral leen, sëñ Touba jox na la loo leen teral la, ndax yow jinne nga, amoo moroom ci baatin. Dama naan sëñ Modou Gueye moom ku ko xam bëgg ko, waaye ku ko xam ragal ko, ndax lu mu bëgg a def ci lu baax mën na ko, waaye lu mu bëgg a def ci leneen it mën na ko, mën naa defar, mën naa yàq. Ñu ngi koy ñaanal ci barke Serigne Touba nag, barke borom Gaawaan, barke Cheikh Ibrahima Fati, barke sëñ Mapaate, Yàlla eggale ko fa mu bëgg a egg ci aw fan ak mébét ak yéene ak jëf. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Moom Yàlla dafa def ma bëgg ko, te li ma koy bëgg-bëgg mu gën maa bëgg. Nu ànd te Yàlla tax muy xool ci man ay jikko di ko wax, waaye man damaa defe ne li ma gis ci moom gisu ko ci man, ndax man léeg-léeg sax nit man maa yóbbaale, waaye moom foo ko séen daal moom mu ne fa sëñ Tuubaa dafay seet. Moom du perdal temps de, moom bokkul ci ñuy perdal seen temps, moom foo ko séen rek mi ngi ci dara, waaw, ci saayir wala ci. Kon nag ñu ngi ñaan daal barke Serigne Touba, màggal gu ñu mas a màggal sëñ Modou Gueye, Yàlla na la ci Yàlla defal tuyaaba ju ëpp ji, te wéral la nag, wéral say cër bu baax ba nga mën a liggéeyal sëñ Touba. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Serigne Touba Xaadim Rasul.
Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa labibu wal imaamu wa dalil bara ol badiu min xayri jamal.